Dañuy desandi rek ci question internet yi, Tange, ndax gis nañ ne yàggul dara ñu invité la ci benn chaîne privée fii ci Sénégal, nga doon joxe ay révélation ci Zénith, ndax bari na ñoo xamante ni tey ñu ngi ko doon song ak di joxe ay information yoo xamante ni yu fausse la. Tey nga ñëw joxe l'opportunité et la chance aux téléspectateurs, wax leen li nga xamante ni noonu lay demee réellement au Zénith. Alors nga waxoon fa nag ay révélation ba mu indi ay frustration ci Bijou Pata. Nga ne aussi Youssou Ndour ak Pape Diouf kese ñoo mës a def 3000 places au Zénith.
Non, du question fees na. Gis nga Zénith, saalu 7000 places la. 7000 places, maanaam loolu lañ construire salle bi. Léegi soo bëggee wax ni réussir nga Zénith, da ngay duy salle bi 7000 places, tu as réussi le Zénith, amul benn problème. Mais tey soo joué wul si 7000 places yi, nga tëj 2000 places, joué 5000 places, feesuloo Zénith. Parce que feesuloo Zénith, dañu wante dëgg. Tey suñ la joxee siwo 10 litres, nga def ci 7 litres, est-ce que feesal nga siwo 10 litres bi? Des na 3 litres. Léegi tey siwo 10 litres bi, soo ci duyee 5 litres, est-ce que feesal nga ko? Soo ci defee 10 litres, feesal nga ko. Man loolu laa doon expliquer. Ma ne ko parfois dañuy dem ci yenn événement yoo xamante ni dañuy perte, suñu ñëwee ñi ne fees na. Tey soo ko defee, sa beneen moroomu artiste dina ñëw jéem nga songu loolu. Tey soo demee fenn feesul ou bien réussir mobilisation bi, da ngay xool lan mooy erreur yi, ngeen toog waxtaani ko pour ngeen redresser ko, pour ngeen mën ko defar.
Effectivement.
Foofu laa doon expliquer. Parce que tey xam nga Sénégal, nga jëlee fii groupe musicien boo fi gis, mën na 15 personnes. Nga jënd 15 billets d'avion. 15 billets laa la wax de. Billet lu mu tuuti tuuti, su fekkee billets yi seerul, 350 000 la. Nga jëlal leen hôtel. Soo leen jëlee hôtel, da nga leen di jox per diem ñuy lekk. Nga loué salle, salle foofu du salle 1 million, 2 millions de. Nga fay assurance, fay sécurité. Tey soo jaayul billet yi foofu, lu mu cher cher, ay 48 euros 50 la, 38 euros 50. Lu mu foo feesalul salle bi, say charge du ci génn. Tey promoteur su la indee foofu, da ngay ñibbi sa kër, fay na la sa xaalis, mais moom mi ngi ak ay bor. Su ko defee ñaari yoon, ñetti yoon, du la jëlaat pour tëgg la, parce que foog mu fay borom yooyu. Loolu laa doon expliquer sur le plateau. Mais malheureusement far dafa garaaw. Far moo garaaw. Xam nga far lu tax mu garaaw? Gis nga Bijou Diagana boobu ngay wax, Bijou Pata, man la gën a bokkal ka Wally Seck. Sama cousine la direct. Papa Bijou ak sama rakku papa bu jigéen ñu ma Diagana ñoo bokk benn papa.
Ndeysaan.
Bijou bañ koy may jëkkër, sama papa Baba Tandian moo ko maye.
Moo ko may.
Kon Kumba Diagana ak Bijou Diagana, Xarjatu Diagana ak Tange Tandian ñoo gën a bokk. Mais xam nga far soo toogee ci plateau, moo tax ma ne Sénégal professionnel. Tey man ñëpp xam nañu Tange ak Pape Diouf dañu am complicité. C'est mon grand frère de sang, je le dis partout, sama mag la. Parce que man ak moom ñoo ko seq, relation personnelle la. Mais ci wàllu liggéey, sama yoon newul ci Pape Diouf, sama yoon newul ci Wally, sama yoon newul ci Youssou Ndour. La liggéey ba laaj, loolu laay joxe. Sénégalais loolu la ñuy jaawle fans. Tey da ngay xool Wally Seck tey, Abba fansam la. Day liggéey ci télé ak rajo yi. Pourtant da koy défendre partout. Et pourtant kenn du ko critiquer. Ñaaxarañ loo da koy défendre partout. Parce que xaritam la. Kenn du ko critiquer partout. Mais pourquoi ñi bëgg a jël Tange féytale ko ci Pape Diouf? Donc lu mu wax rek Pape Diouf moo tax. Non, non, su ma toogee ci plateau bi, Sénégal laa fa toogaloon. Mais Bijou warul tëb tëb rek ne et pourtant Wally Seck, pourtant Youssou Ndour laa wax. Pape Diouf, Viviane, tudduwuñu fa Wally Seck. Mu tëb ne Tange loo wax Wally Seck, ma ne ko bul dugg ci Wally Seck. Parce que xam naa dafa far. Mais Bijou dama jàpp ne dafa juum. Dafa waroon jàpp ni plateau boobu mu toog, nekku fa en tant que Bijou Faramareen Musique. Dafa nekk en tant que Bijou pour le Sénégal, ndaxte 2STV moo ko fa teg. Te 2STV askan bee ko moom, c'est le monde entier qui le regarde. Waru fa jël défense su kenn parce que du avocat. Tey nag Faramareen Musique su ko yónni woon mu dem benn plateau pour interviewer, am na droit défendre Faramareen Musique à 100 %.
Kon
Njuumte boobu la def et je la comprends parce que maa ko jiitu ci métier bi.
Tout à fait.
Bijou maa ko jiitu ci métier bi. Zénith boobu muy wax ne taxawoon na fa, taxawu fa.
Ah bon?
Nekku fa woon.
Et pourtant nee na muy fa woon.
Waaw, xam nga su leen nee mi ngi fa woon, nee naa leen luy vérifier loolu dafa yomb. Li koy vérifier dafa yomb.
Allez-y. Aca ñëw ci ñu.
Xam nga ku tukki, sa passeport am na tampon.
Bien sûr.
Na leen génneel passeport am boo xamante ni le 3 mai 2014 am na tampon bu ko wane ni dugg na biir Zénith. Zénith boobu ñoom Awa Maroon ñoo demoon.
Ñoom Pape Diène ñoo demoon. Jamono yooyu Bijou mi ngi liggéey Sen TV, maa ngi liggéey Sen TV. Yaa ngi dégg, moo tax wax baaxut. Bi ma génnee ci émission bi sax, confrère am yi nekk Sen TV dañ ma woo. Bijou xanaa la fàtte nekk fa woon ak ñoom Safia Diatta ak truc consort.
Aca kon leer
Nekk fa woon parce que boobu mi ngi tourné Confrontation. Te Confrontation jàllagul woon sax ci télé bi.
Tout à fait.
Boobu ñu ngi tourné di def ci paquet bi, di teg ci boîte bi. Boobu ñun ñoo doon def 100% people, 100% people cartonné woon ci télé bi. Donc mënuñu woon am deux émissions de concurrents yu mel noonu.
Tout à fait.
Bi 100% people dégagé, c'est la Confrontation ñëw pour am doole.
Mën a feeñ.
Lan moo arrêté 100 pour Confrontation? Mooy xeexu Galotal ak Ahmed Suzanne Camara bi ñu doon tourné Monument de la Renaissance. Donc day fàtte. Moom fekku ko fa loo xamante ni fekkoo ko. Liggéeyoo ak Wally Seck.
Et pourtant elle était sûre d'elle.
Waaw, xam nga tey même su ko fa fekkoon, moom Confrontation la doon def Sen TV jamono yooyu, deful émission. Donc émission Confrontation lan la jotee pour nga dem pour Sen TV yóbbu la pour nga dem couvrir événement bi?
Doy na waar.
Dafa juum. 2STV moo doon def événement bi. Mais Bougane aussi, Wally beau frère am la. Parce que mooy seeg doomam, donc war na dem jàppale ji. Mais Safia moo fa nekkoon di tourner entre nous, Awa Maron moo fa nekkoon pour mbër yi. Ñoom Malick Thiandoum ñoo fa nekkoon, ñoom Ahmed Aïdara ñoo fa nekkoon, mais Bijou nekku fa woon.
Nekku fa woon.
Waaw, même su fa ñëwoon tamit, dafa ñëw pour seetaan si, mais ñëwul woon en tant que kuy liggéey si. Da ko fàtte, moo tax ma fàttalikul ko.
Nga fàttali.
Parce que j'ai tous les détails, je peux te sortir mon passeport pour te montrer lépp.
Incha Allah. En tout cas leer na, leer na ci bopp ñu bari, ndax question bi bokkoon na ci question yi internet yi gënoon soxla pour que mu leer une bonne fois pour toutes. Merci ci ni nga ko leeralee.